Semikum yaa di ñoo.
Bay dellu si machine ba naan maa xajalan sëriñ bi mucc na muccaale nu. Mbokk yi, diwaanu Silkul Jawaahir fii axbaari saraayir ñoo ànd ak kuréelu Asxaabul Jannati di leen woo àllarba 11 ci weeru novembre, yemook dellu si ku tedd ki ci tukki géej gi, ci njiital Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Xew-xew bi ñu ngi koy amal Place de France bu Thiès. Ñoo ngi dagaan kenn bañ a wuute laa biire gi fa Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di baaxe waa àdduna, ngir ñëpp a war a jëriñu ci yërmande ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Jërëjëfe Sëriñ Touba.
Moo gën ndey te moo gën baay sosuma ko.
Chers concitoyens, la Fédération des élèves, étudiants et cadres du Diwan serait honorée de vous compter parmi ses invités. Au soir du mercredi 11 novembre, à la place de France de Thiès, date commémorant le retour d'exil du sauveur de l'humanité, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. Sous la présence effective du guide de la Révolution pacifique, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Venez nombreux assister à cet événement. Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul.
Moo gën ndey te moo gën baay sosuma ko.
A'uuzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Hi, dear fellow citizens. The FECAD Silkul Jawahir will be honored to count you among its guests on the evening of Wednesday, November 11 at Thiès, the date commemorating at the return for exile of the Savior of humanity, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Please come many. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Thank you.
Mooy sauvé jaam ñi fi ak fee te bind na ko, wax nañu dégg, jëf nañu gis te gëm.